Papa Sow ak Goro Sock, maa leen di nuyu bu baax, seen taxawaay rafet na ak mbëru Parcelles yëpp daal. Su ma limee rek du ma matal. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoo ñuy taxaw nekk si biir gox bi, di taxaw gox bi, mi ku si mel ni ñoom Gora Mbaxal, xam nga, ñoom Liif Xalifa Parcelle, xam nga, ñoom Papa Parcelle, xam nga, ñoom Mas Parara, xam nga, ñoom bàyyi ma kenn daal. Su ma limee rek du ma matal, mais maa ngi bëggee booy influenceur Parcelle yëpp, bu Cambérène yi, yu Grand Médine yi yëpp daal. Su ma limee rek du ma matal, ñi teew ak ñi am empêchement yëpp. Di bëggee tamit, xam nga, samay mbokk Saalum Saalum, waaw, di leen woo bu baax, di leen nuyu, di leen ziare fépp fu Saalum Saalum nekk. Man Tapha Mbeur maa lay fekk fi nga toog, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di ziare samay mbokk taalibe waa Medina Baye, fépp fu taalibe Baye nekk, man Tapha Mbeur maa la fay fekk, di la ziare, di la nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalif bi Cheikh Mouhamadou Mahi, mu jël teg ko ci loxo njaboot gi yëpp. Di ziare sama benn kilifa muy caatu Baye, muy Baye Mbaye MC Niass, maa ngi koy ziare, di ko nuyu, di ko woo ci combat bi bu baax a baax a baax, ak bépp mu xaddam bu ne ci pays bi. Man Tapha Mbeur maa ngi lay sàkku ñaan. Di nuyu nag sama gaay yi nga xam ne ñoom laay àndal, ku si mel ni ñoom Tafa Faye, ñoom Kabaro, sama mag, sama lépp, sama rakk Saka, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñoom moomu Tapha Mbeur, di nuyu Dabaax, xam nga, di nuyu ñoom Mikaayil Pape Thiam, xam nga, bàyyi ma kenn daal. Xam nga, Tulde sonn na si làmb ji, su ma rakk la, lu ma xewle mu nekk si, xam nga, ay ñoom nu mu tëradi Eliman aw ma fayam, maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Lamtooro bu écrit bi, moom day sonn si écrit bi, maa ngi koy ziar. Ñoom Usu Bébé, xam nga, aw ma seen fay. Ñoom Njaga, parce que ñun ñoom lañ am chaque jour, ñun ak ñoom ñooy nekk. Ñu ngi leen ziare parce que suñu combat seen combat la, dañuy bàyyi seen yitte. Waaw, di bégee waat ñëpp, di ziare ñëpp.
Tafa, yaakaar naa ne ku ne xam na ne ci bés nga jëm dimanche, te la fois passée yàggul, mën nañ ko waxee noonu, sa rak ci làmb muy Ñang Baalu dafa génn ci bés, mel ni parce que ci bés la génne barki démb am ci ndam.
Barke Alxuraan. Wala wala.
Li ngay wax wax ko Sénégalais fii, Ñang Baalo. Ñang Baalo, yaa may maas wala courant bi may maas?
Waaw, instant yii nag taf moom, waaw, moom moo défense, moom la ñuy ñaanal ndam. Barki Alaaji Maalik. Dafa mën la ñuy ñaanal.
Dafa ñaabu ndaw.
Kan? Dafa mbër la ñuy ñaanal ndam. Lijjantiwuñu keneen. Tafa mii nii. Tafa la ñuy yóbbu di ko indi, incha Allah. Te dimanche moom la ñuy yóbbu di ko indi, te dañ koy teg di ko jëlaat. Dañ ko teg di ñaax.
Walaay walaay.
Tafa, yaakaar naa ne li ma doon laaj daa mel ni sa waay ñëw na tontu ko. Ñang Baalo moo ci jóge barki dem, tey yaa yël, yow lañ jox relais bi, yaa war a dem dimanche, war a jàkkaarloog benn xale boo xam ne nag dama naan yéen a bokk lu leen dal, maanaam ku ci ne da ngaa xiif victoire fi nekk nii. Donte nag si bu ñu defee seetlu ba ngay siiw wala bañ lay xam, est-ce que boobu moom xamagu nañ ko, mais mu bëre ba dab la ci làmb, làmb boole la ak moom, yéen ñaar ku ne am ci loo jóge muy lu metti. Ban xeetu taxawaay la Tapha Mbeur war a am dimanche? Tapha Ñaabu Ndaw boo xam ne xale la boo xam ne ci espoir yi gëj waay yaakaar la bokk.
Waaw, loolu li ma siy wax du bari.
Waaw.
Làmb la boo xamante ne yaakaar naa li si des ay 3 fan la. Slogan la bu bees bu nga xamante ne dafay nekk. Tey mbër yi mujjee bëri Parcelles yëpp, gis nga niñ ko defee. Dañ koy teg di ko jëlaat, di ko yóbbu, di ko indi. Te incha Allahu rabbi, bu dimanche su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko. Lu leer laa la wax.
Ñang Baalo, su xeexee nga duma ko, su bëree nga daan ko, yaa ko wax Tapha.
Déggoo ma de, départ na. Sawaay.
Waaw.
Ma ne départ na.
Waaw.
Mu ngi wax nag lu nekk mu ngi koy wax.
Waaw.
Dama bëgg su bis baa na dëggal boppam.
Ndax daa am loo ko ëppale ba ne bu xeexee nga duma ko, su bëree nga daan ko, loo ko ëppale?
Ma ne su ma ko joxee moom du ma wecc ci xeex ak si bëre.
Yaa ko dàq bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Déggoo ma de, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Da nga ko ëpp doole.
Ñaabu Ndaw taat bu rëy rek la ma ëpp, déggoo lu ma la wax.
Yàlla nañu Yàlla may talak fekkee. Saa yi nii li ma ko waxoon signature ba laa koy waxaat fii. Loo war a wax jëf ko. Loolu mooy slogan bu bees bi Parcelle. Loo war a wax jëf ko.
Est-ce que xam nga ne Guédiawaye dañu ne ci benn lancé bu doy waar fi mu nekk nii?
Sama combat ak Ñaabu Ndaw laa lijjanti. Man ak moom ñoo am affaire. Instant yi moom laa visé. Te incha Allahu rabbi bu dimanche dama koy géem si kàttanu Yàlla. Combat bi déggoo ma xanaa su dëggalee boppam combat bi du yàgg. Waaw.
Ku ci am question? Gars yi, ku ci am question? Ku ci am question? Tapha, Tapha, tey bu ñu la xoolee, man dama seetlu tey beneen affaire par rapport ak bi mu fi mujj. Tey daa mel ni ci li la wër tey de dafa mel ni organisation bi dafa gën a set tey, bii dafa gën a leer tey. Lan la loo defar?
Waaw, mais tey am fu ñu jëm rek, xam nga làmb tey looy gën a dem di gën a màgg. Tamit Parcelle am organisation boo xamante ni gars yi xameewuñ kii moo am combat kële. Gars yi su ñu amee bis, man bis bi boobu ba léegi maa ngi sama kër tëdd, gars yi ñoo gérer lépp. Tey man li ma war rek mooy bis ba indi fulla ak fayda. Man loolu rek lañ ma sant, lekk mbaxal Saalum ba suur, ñëw duma ko daan ko ñibbi.
Xale bi daa mel ni natt na la.
Walaay walaay, taat bu rëy rek la ma
Ba nga xaw a daanu, xale bi ba nga xaw a daanu, daa mel ni ñaa natt na la de.
Da doon peese, mais ñaari loxo la ma buuxee, samay loxo sa ginnaaw ma boot bu benn pas laa teg. CNG fa warul woon ne.
Kon nag luy xew?
Waaw, mais parce que moom foofu la ma yebee. Xamante nañ bu baax a baax. Écran yi rek moo tax mbër yi di dagg seen yaram, mais bu làmb jeexee ku su ne xam nga kii yee kii. Moo tax du ma ko may loolu, parce que loolu la si bëgg, ay coow ak yooyu. Làmb ji xam nga coow bi maa ngi moom fan la. Arbitre sifflé, ñi koy seetaan di ko seetaan, policiers yi taxaw, gendarme yi taxaw, ma koy duma te kenn du si dugg.
Kenn du dugg ci géew.
Non, non, foofu la bandi neexee.
Foofu la bandi bi neexee.
Waaw.
Mais Tapha, su ba tey bu ñu tasee ci ñaar gars yi, bu ñu am question. La presse ba tey comme ñaa safula.
Man du ma ñaare.
Café wala ndox? Café wala ndox? Café wala ndox lañ la wax.
Loo yor?
Waaw, looy xalaat? Waxal Tapha Mbeur nga naan ñaa. Saalum Saalum bi rek ñu dem.
Saalum la ñuy lekk. Mais gars yi, li ñuy def ci yow. Dégg nga léegi Ñang Baalu siif na, Giro siif na, Mbacke Faye siif na, Petit Lo siif na. Lan la ñuy def ci yow? Lu lay dolli ak xale bii dëkk Grand Médine?
Déggoo bi gars yi siifee ba pare, ñoom Anaconda, Mbacke Faye, xam nga gars yi ñoom Giro, ñoom Ñang Baalo, Petit Lo, Dame Sène, ñoom Papa Sow, Gora Sock. Moo tax ma ne la loo war a wax jëf ko.
Kese.
Maag Ñaabu Ndaw amul wax ju bari.
Merci.
Moo ne moo ëpp doole, nee na moo man. Bu arbitre bi sifflé dinaa ko wan ni doole du yaram. Ñun Modou Lo mooy suñu kilifa te matul 100 kilos. Di ji dëgër a ko gën.
Da ngaa yaakaar ne war mu toll ci morphologie du doole.
Saalum Saalum bi ngay waxal de, nee naa la dimanche ma lekk mbaxal Saalum ba suur, duma ko daan ko ñibbi si Parcelle. Booy yi nii ñoom Giro, gaay ñoo may yóbbu di ma indi. Guddi ma woo Ami Soose mu laal ma ngoyaan fii si Parcelle. Waaw. Non, mënu si loolu dara. Saalum Saalum yi ñoo soxla. Fi Mohamed Ndao Tyson tegoon tànkam, fala Saalum Saalum yi soxlawaat beneen champion. Te nee naa la sànq départ na ba fajar, ba fajar.
Làmb ji bakkan la ngay teg si digg géew.
Waaw, mais ñun tamit roi éternel, roi des arènes moo nuy andi, moo nu xarañ loo.
Roi baa nga géej waay moo ko indi de.
Waaw, mais roi bi fii la jógee. Waaw, kii mooy roi bi nga xamante ni sans couronne ak couronne yëpp roi la. Te déggoo ma de, matul 100 kilos te roi des arènes.
Lac de Guiers 2 moo ko indi dimanche.
Ma ne ba dimanche.
Ba dimanche nga wax.
Ma ne Babacar, loo war a wax jëf ko. Saalum Saalum bi la Ñaabu Ndaw amal affaire. Déggoo ma de, bu ñu yegsee dimanche nga xam ni Tapha Mbeur bi ngay gis ni ak bi nga daan gis dina am différence bu rëy, incha Allahu rabbi.
Làmb ji bakkan lañu woote, bakkan.
Ñaabu Ndaw sama bakkan laa koy jaay. Déggoo ma li tubaab di wax, une finale ça se joue pas, ça se gagne. Man dama ñëw pour gagner si. Waaw, ñëw ma pour football football bu rafet, ñëw ma pour rafetal. Dama ñëw pour jël si li ma waa Parcelles, waa Cambérène, waa Grand Médine yónni. Te dama naan coppet indil leen ko si kattanu Yàlla.
Dafa ndax am na looy moytu ci Ñaabu Ndaw?
Dama ne xam nga aw ma lu may moytu si kat si moom laa lay wax nii nga naan ma Babacar bu ma laawaade loo waay.
Dama lay laaj de, Tapha.
Maa ngi bëgg a laawaade fii gaan, est-ce que doo daj?
Maa ngi ma laawaade waay.
Bu laawaade waay, sama waay.
Mooy loolu.
Bu laawaade.
Xam nga am na ko ma fi waxoon bagara buy caar nga.
Waaw.
Kii mooy bagara buy caar bi nag.
Luy bagara buy caar?
Loolu nitu dara lii dinañ ko ko tekkil.
Ah.
Waaw, parce que moom bag bi dafa diis.
Mais dañ laa xam ci xeex. Souvent bari na adversaire yoo xam ne mën nga leen ci xeex ba ñu ñàkk combat. Ndax combat dimanche bi mën nañoo xalaat maanaam mu ci xeexe ci jeex.
Mais Babacar, est-ce que xam nga bëre laa gën a mën ko xeex?
mu jeexe ci xeex. Bëre nga gën a mën ko xeex.
Babacar.
Waaw.
Xeex doon jàmbaar moo tax ñuy gis may door ay mbër ñi daanu de. Te yi ma door ñu daanu ñëpp damaa ñëwoon indi si bëre. Ñu suul tànk yi, teg bandi ma door leen ñu daanu. Mais man mosuma indaale door mu daanu si làmb. Mais ñun fii lañ dëkk. Parcelles, Cambérène, Grand Médine. Fii formation bi maanaam foo dem da ngay dëgër. Ñun suñuy mbër liñ an ci kaawoo yeneen mbër amuñu ko. Kon ñun ay jàmbaar la, mais ñun bëre lañ foowee.
Kon combat dimanche bi mën nañ cee xaar kaw.
Mën nañ cee xaar lépp. Babacar.
Waaw, Tafa.
Bu ma laawaade loo waay.
Bu ma la laawaade loo.
Nee naa la bu xeexee.
Waaw.
Ma duma ko.
Waaw.
Su bëree ma jàngal ko bëree daan ko. Wasalaam.
Combat bi xam nga fu mu lay yóbbu.
Waaw, am xam importance bi ak samay xarit ni ñu ma taxawoo.
Waaw.
Ak samay mbokk Saalum Saalum li ñuy bëgg si man di ko xaar.
Waaw.
Samay gaayen waa écurie bi moo tax ma xam lamb ji ban dayo la am. Ak tamit Babacar, man sama xaalis mi ngi si lamb. Babacar, sama cër du fii si làmb.
Waaw.
Te loolu li ma la waxoon sànq, loo war a wax jëf ko. Yàlla na ma Yàlla kattanal ba ma mën koo jëf dimanche si kattanu Yàlla.
Sa promoteur muy Makan Mbengue moo la organisé.
Waaw, di ko
Parce que mën nañ ne combat bi gën a rëy bi des ci saison bi bii lay doon.
Waaw.
Su ma juumulee.
Waaw, ñu koy Di ko ñaanal, di ko wax xam nga mu xaar ñu, ndax gars yi ñu ngi waaj làmb ji.
Makan, loo koy wax?
Waaj làmb ji sax moo tax gars yi amuñu jot. Bu dimanche si kattanu Yàlla, Parcelles, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Fadia, booy yëpp, Nations Unies, booy yëpp dinañ tuuru. Waaw, booy yi dañ may yóbbu di may indi. Te incha Allahu rabi dañuy dem jëli li ñu moom.
Mobilisation bi sa diggante ak waa Guédiawaye, mobilisation bi dimanche.
Incha Allahu rabi dañ leen di noyé.
Da ngeen leen di noyé.
Nañ ñu xaar, Parcelles yëpp ay tuuru, Cambérène ñëpp ay génn. Te booy yi di leen wax ne billet yi dinañ am incha Allahu rabi. Booy yëpp nañ ñëw jël si billet yi, ñu dem stade, ma duma ko daan ko ñu ñibbi. Lamb ji dafa am engagement moo si jël. Waaw, engagement bi mooy damaa ñëw pour jënd ay billets yu bëri, mobiliser stade bi, duy ko ba mu fees dell, jàpp ñaabu ndaw, duma ko daan ko, dem bëreeg ponkal yi. Foofu laa teg sama bët.
Dama fay gis ñaari xale, dama fay gis benn xale boo xam ne nii, ah, xam naa ne Saalum Saalum la comme yow. Ma gis ko tey mu ñëw ci sa point de presse. Mooy Siteu bu Saalum. Siteu bu Saalum, lu leen boole, lu ngeen bokk?
Waaw, mais deret bi, parce que ñun ay Saalum Saalum lañu et fier d'être Saalum Saalum, ay pire lañ. Ñun ay pasi pasi lañ, ñun ñoo moom ngoyaan. Yaa ngi dégg? Ñun tey Saalum dafa soxla am champion. Tey mbër yi ngay gis, mbëru Saalum Saalum yëpp mooy loolu, ñu ngi sama ginnaaw. Tey Siteu bu Saalum maa ngi koy ziar, sama xarit, sama doomu ndey. Gis naa taxawaayam rafet na torop. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, di ko wax ni incha Allahu rabi dimanche ñoom moo may yóbbu di ma indi, ñu dem daan waa ji ñibbi si waat, jël ndam li may ko Saalum Saalum yëpp, may ko taalibe Baay yi, incha Allahu rabi. Waaw, mais waa Saalum di leen wax rek, xam nga ñu yokku ñaani, ndax tey xam nga lamb ji tey dafa neex, ndax boo xoolee séeréer si ñu ngi koy yëngal, bool bool yi ñu ngi yëngal, waalo waalo yi ñu ngi yëngal. Tey c'est au tour des Saalum Saalum. Saalum Saalum yi dañu war a yëngal, te lépp dañoo bokk si dëkk bi. Te man maay porteur drapeau Saalum Saalum yi, te damaa bëgg fépp fu nit taxawee di teewal goxam, man ma taxaw waxal Saalum Saalum yi, ñu am kaddu, am baat fépp, incha Allahu rabbi. Di wax nag sama mbokk taalibe bàyyi, salaatul fatiha yi nay dal. Waaw, di leen sàkku ñaan peri waa nay dal. Waaw.
Looy wax la presse?
Waa presse bi di kontaan si ñoom, ndax ñoom wax dëgg Yàlla dañoo disponible. Di leen wax seen liggéey Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ku ci nekk li nga siy séntu Yàlla na la ko Yàlla defal. Rafetlu nañ seen taxawaay, di si kontaan bu baax a baax. Suñu limee rek duñu matal. Maa ngi gërëm presse bi yëpp, di bëggee gars yi, di jox gars yi rendez-vous ba dimanche, di wax gars yi non à la violence. Di woo aussi tamit, di woo aussi, di ñaan aussi, di def benn cri de cœur, Babacar, di def benn cri de cœur pour mbër yi nga xamante ni dañ leen a jàpp ñu nekk ci kaso bi. Ku si mel ni ñoom Liss Ndiago, ñoom Ardo, xam nga maa leen, ñoom Bébé Diène, ñu ngi leen di ñaanal. Képp koo xam ne autorité nga, ñooñu ay soutien de famille lañ. Xam nga ay ñoom Tafa Maada Grand Médine, moom sama nit la, ñoom mbapatandoo maanaam moom la woon ak ñoom xaal tali, ñoom dem si Yàlla segmenté. Loolu Grand Médine bu njëkk ba la. Di woo ak ndigal tamit bu Grand Médine, di ko ñaanal Yàlla mu génn si biti. Di waaw, Ada Fass bu ndaw, Bébé Talfa. Di ñaanal tamit benn mbër boo xamante ni mu ngi Ngor, xeeru Ngor numéro 1, yàgg na si kaso bi. Te xam nga koo xamante ne la day taxaw doomu Ngor yi, mais autorité Ngor yi nañu génn taxawu nit kooku. Jeunesse su Ngor yi ñoom ñoo koy demandé. Nit la, nit boo xamante ne dafa amal ngox Njëriñ goxam, place am du kaso, du jaaykatu drogue, du reykatu nit, du sàcc, du agresseur, du bandi. Ay erreur rek tax mu dugg foofu, kooku ñàkk taxaw moo ko fa bàyyi.
Firi Liss Ndiago.
Waaw, firi ñëpp, firi Xeeru Ngor, firi Liss Ndiago, gaa yëpp, Ardo, bébé Talfa, ñoom bébé Diène, parce que suñuy nawle lañ. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Di wax waa doole, waa ECO, gaa yëpp di leen woo si combat bi, waa ANC. Waaw, xam nga ñun ñoo ko Sekk ak waa Jokko. Waaw, di leen wax nag si nawetaan yi, non à la violence. Waaw, ñoo ko bokk, ñoo koy àndee.
Aduna bi yëpp ñooy si ginnaaw. Keneen da ngeen teg stratégie fii.
Aduna bi yëpp sa ginnaaw lañ.
Dimanche stratégie bi
ragal dara.
Ba dimanche ay kilifa la ñuy àndal. Di nuyu sama kilifa nag Ousa 2, mais di nuyu nag sama benn mag ki nga xamante ni moo ma dugal si làmb, moo ma jàngal bëre, muy Miñaan. Mi ngi fi woon sànq. Miñaan moom sama lépp la. Waaw, Miñaan xam nga. Waaw, dem na mi ngi, waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di wax waaw ak Pape Cambérène ñëw na sànq si affaire yi, te moom suñu kilifa la. Waaw, Pape Cambérène kontaan nañ si teewaayam, di ko ñaanal wér ak sutura, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp. Waa di wax waa ahlu bayti rasul bi ñu ñaanal ñu bu baax.